Même sëñ bi, yow daal jërëjëf. Gis nga lii dagg na tey, jeex na.
Ah. Keroog juma laa la gëj a gis, jama laa la gëj a gis.
Imaam nag man soo ma gisee rek jàppal ne gis nga ma.
Ah, ça va.
Boo ma gisee rek jàppal ne gis nga ma, boo ma gisul nag gisoo ma.
Ça va bien. Noo def? Bismillah. Bismillah. Man ngay soxla woon. Ah waaw, toogal, bismillah.
Kon bàyyil kon ma may leen ngeen.
Ah, toogal, ah jaru ko, mun na toog.
Waaw, mën na toog.
Ah waaw.
Imam.
Bismillah, waaw.
Man dafa am ku may sëyal.
Sa da am koy sëyal.
Waaw.
Sa jabar.
Sama soxna, waaw.
Waaw.
Yàlla wërsëgal na ma tuuti.
Waaw.
Booba xooluma ko.
Waaw.
Mu liggéey maa liggéey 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 ba ma takk ko.
Moom sa jabar.
Moom sama jabar.
Moo liggéey la boo nga takk.
Waaw, te li ma ko xamal mooy këram laa ko doon defaraatal.
Waaw. Yow yaa doon defar këram.
Waaw.
Waaw.
Bi ma koy defaraatal kër gi.
Waaw.
Maçon yi di gas, gis fa siwo bu def liggéey ba fees.
Waaw, liggéey bu nekk foofu.
Ay yaxu ginaar.
Waaw.
Ay yaxu xarak lu ne.
Waaw.
Am ay xaatim yu nekk ci biir.
Xaatim yu ñu bind foofu.
Waaw.
Waaw.
Comme man jànguma.
Waaw.
Ma woo ki jàng. Mu liiral ma ko, xamal ma ni ma sama tur lañ ci xaatim. Ah, juróom-ñaari yoon boole kook ay affaire, ab liggéey bu wër këng la. Léegi pour ma am ci lu ma leer.
Waaw.
Réagiruma.
Waaw.
Dama ko bàyyi ba mu wàcc.
Da nga bàyyi sa soxna boo mu ñëw.
Ba mu wàcc.
Waaw.
Man laajal ko sama bopp.
Waaw.
Mu xamal ma ni ma effectivement moom moo ma liggéey pour ma takk ko.
Waaw. Moom si làmmiñam.
Ci làmmiñam.
Moo wax la yow moom moo la liggéey.
Waaw.
Pour nga takk ko.
Waaw.
Ah, bu mu lay liggéey boobu bugguloo ko woon.
Bugguma ko.
Waaw.
Liggéey ma yow ma ba ma ne ngodd ma takk ko. Est-ce que loolu nag ab sëy am na fa, imaam?
La say la. Sariya daganal na ko kay. Waaw. Moom yow moom buggoon na la. Yow bugguloo ko woon. Moom xool na peeje, xool na lii peeje, peeje mooy def na pexe. Munu la nanguwul, munuloo ko takk yow. Ah, moom mu jaar pour nga takka ko. Loolu kay nekkul dara. Am ngeen ñaata doom ngeen am?
Am nañ benn doom.
Benn doom ngeen am. Loolu sariya nangu na ko. Noppalal say bopp.
Imam.
Sëy bi dagan na.
Imam, imam, nga jéggal ma de.
Looy wax?
Xam naa ne man, xam naa ne man sax sama yoon nekk ci yoon. Waaye mooy li nga wax, yow yaay man, man maa yow.
Waaw.
Waaye imam.
Waaw.
Yonent bi salaa salaam moom moo ñu xamal ne xaddu saaxiri darbatun li sayfi, maanaam atteeg njibarkat.
Waaw.
Mooy jël jaasi rek dóor ci bopp bi. Kon xam nga ne njibar kon baaxul.
Waaw, loolu moom baaxul.
Jigéen bi nga xamante ne bii ne nag dafa njibar boroom këram ba boroom këram takk ko ci kaw njibar. Kooku day mel ne rek kuy sëy ak estati, ab monument estati kese lay sëyal. Sëy bi baax na lool parce que takk nañ ko ci biir jàkka, takk nañ ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Beneen bi des mooy doom ji ci am, dañ kenn du ko atte comme doomu njaaloo, doomam la moom mi, moom moo ko moom.
Nekkul doomu njaaloo.
Doomam la moom mi, moom moo ko moom.
Waaw.
Waaye jàppal ne bakkaar gi yëpp ci kaw ki def njibar boobu noonu fa lay tegu, muy ko jigéen ki. Waaye jamono bi ko kii xamee, ci la sëy ba dog.
Waaw. Ah.
Léegi nag moom moo yor cëggal guyam.
Waaw.
Mooy xool bu fekkante ne bii ne mbëggeelam may na ko.
Waaw.
Mu continué waat sëyam ak moom.
Waaw.
Loolu moom la. Bu ko mbëggeelam tamit aussi mayetul tamit aussi.
Waaw.
Mu tàkkali ko ak moom. Te kat loo ci xamul mooy, est-ce que xam nga ne mbooleem koo xamante ne bii dafay def njibar.
Waaw. Waaw.
Mbooleem laa koy def njibar.
Waaw.
Yéen salaa salaam nee na atteem moo ñu jël jaasi dóor ko ci bopp bi. Waxuma la nag ki nga xamante ne dafa jël ci Alxuraan di def te Yàlla rek tax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maanaam ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci Alxuraan.
Waaw.
Di xaatim ci Alxuraan te Yàlla rek tax. Même bu dee Alxuraan sax njibar bu ñaaw nga ciy def. Atteeg njibarkat moom lañ lay atte. Parce que sang bi moo ëpp ñëpp doole.
Waaw.
Moo mën ñëpp.
Waaw.
Terewul ne moom dañ ko njibaroon mu jàpp. Moo tax mu ne njibarkat atteem du lenn lu dul jël jaasi rek dóor ci bopp.
Kon su ma la déggee daal mooy kon kii sëy bi ginnaaw bi mu xamee ne dañu ko njabar yàqu na.
Yàqu na. Léegi nag Moom mooy xool.
Sariya ne mooy wax loolu. Waaw.
Bu fekkante ne bi ne bëgg na ko ba léegi.
Waaw. Waaw.
Ngir continuer sëy ak moom.
Waaw.
Na continuer sëy ak moom.
Waaw.
Bu fekkante ne bi ne nag bëggatu ko.
Waaw.
Foofu moom dara nekkatu fa.
Yow bugg nga wala buggul?
Même sëñ bi, yow daal jërëjëf. Gis nga lii dagg na tey, jeex na.
Ah, dagg na, sariya moo ko dagal.
Te imam.
Comme yow lu tax may wax li ngay wax ngay taxaw ak kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax li.
Waaw, man imam, man dama lay laaj.
Waaw.
Yow tifaaxan loolu fan nga ko jàngee? Yow xanaa bi ngay nekk daara xanaa jàngoo lu tifaaxan dong?
Ah, lan la tifaaxan kay mooy loo am Yàlla def ko bugg man nag loolu te ah comme lii jaaxal na ma de.
Yow tamit de li ngay atte ma tamit jaaxal na ma. Yow des fois sa xel rek ngay atte ak tifaaxan. Bàyyil tifaaxan, imam.
Ma demal waajal timis bi.